Wa rahmatullah, mbokk internet yi, am mbégte nag jàkkaarloo yéen ci seen biir émission spéciale fin d'année. Spéciale fin d'année la ñu wax, waaw, dañ koy def ba mu ne muut ba mu neex, ndax nee nañ ku wàllu yaan ku nekk rek sa dëkk moo tëggul. Axa kay, ndax ki ñu teral la tey, ki fi teeru la, ki fi ñëw la, muy kan? Baye Seck. Kenn dootu ko présenté, doomu Tiwaawan bi, doomu Géejawaay, doomu Parcelles, doomu Pikine. Bu ñu waxee banlieue yëpp ñooy jëngu, ndax kan? Baye Seck moo nu mel. Kan la? Seck Seck mbeng baaw mbeng mbeng yoo fi géej. Déedéet, boobu man la, mais Baye Seck bi ñu oo nii tey bal la? Baye Seck géwël, ndax nee nañ nag tungu na di teew ñuy nataal. Déedéet, ndax nee nañ ñettali géntu muuma si dëgër fit la bokk. Kon Baye Seck, dalal jàmm yow.
Maa ngi daloo, maa ngi daloo, maa ngi daloo. Man Baye Seck, man mi daloo. Fa laa juddoo, fa laa juddoo, fa laa juddoo. Tiwaawanoo yaay, fa laa juddoo. Ana waa seen kàddu, seede leen ma, ma way banlieue bi, ñoo ma bëgg loole yaay. Doomu Tiwaawan baa ngi nii, waaye maa ngi doomu banlieue bi. Diggante Pikine ak Parcelles, jàpp Yëmbal ba Caaroy, ey Medina laay lay la lawoo, bëgg naa leen wax leen bismillah, bismillah.
Waaw, noonu la mën a mel, ndax boo nuyoowulee nii ñu laaj la ko, ndax dañu ne kan Mariasin may sa biige, may sa biige maar, wante fi nga laal foofu la, ndax man dama bëgg lii si xale ngéwél, ndax ngéwél da ngay ngéwéle. Bëgg naa géwél bi nga xamante ne da nga bari cas cacas, bari feem. Amina lay, maa ngi lay nuyu, ndax ki nga xamante ne maax moom ñoo nekk ndoo si kër gi, muy kan? Madame Lay Mariasin. Déedéet, tey duñ la wax boobu, ndax géwél yi lañ la wax. Si sa ngaari jarmeew, nuyu naa la sa bule bu baax.
Fay naa la Astou, di nuyu aussi suñu invité bi nga xamante ni macha Allah, ni mu duggee neex na loolu. Yaakaar naa ne kontaan ngeen bu baax a baax ci loolu. Di ko dalal jàmm, muy Baye Seck, l'enfant chéri de Tivaouane, waaye itam xaritu banlieue bi. Seen kàddu tey dalal ko si li nga xamante ni moom moo di seen spécial fin d'année. Tey ñu am plaisir bu baax a baax tey partagé ak moom plateau bi, ñu la fee amal ay waxtaan yu yaatu yaatu ci carrière am ak ci li nga xamante ni jamono ji ci la nekk. Xam naa ci kanam tuuti incha Allah dinañ gën a yaatal ak ki nga xamante ni moom moo di macha Allah Astou Seck, nga xamante ni dafa mën liggéeyam, xale bi.
Macha Allah. Bàyyi tooñ. Waaw, soxna Amina, ñoo ko dégg ndoo. Tey duma la wax soxna, ndax plateau bi moo ni mel, ndax kan la? Géwël yi la ñu oo. Sunu buñ ko waxee, sunu xel dafay dem si xaar mbay ma jaaga, dem si ki nga xamante ne moom mooy Kiné Lam Maam Bamba, Kiné Lam Maam Bamba, dem si Alioune Mbaye Nder, ndax dafa am ndawam loo xamante ne mu ngi fi, ndax nee nañ kéwal du tëb. Déedéet, ndax kii nii ku ko xool xoolaat ko muy Ahmed. Dañ koy def rek benn suspense, bàyyi ko fële mu toog si coulisses yi di def yu baaxam yooyu.
Spécial fin d'année la ñu wax et que bëggee la ñu wax total. Donc dañuy dem directement si ki nga xamante ni moom moo di suñu invité di Baye Seck, nga xamante ni moom mooy xaritu banlieue bi. Te ku ne banlieue rek sa xel dem si li nga xamante ni moom moo di artistes yi. Ñu mel ni banlieue bi dafa mën nañu dafa xaw a saturé ci wàllum artistes yi, surtout jeune talent yi mel ni moom. Mais moom dañ koy laaj spécial première question par rapport ak tey jii, yow lan moo la dugal ci li nga xamante ni moom jigéen yëngu jamono ji, mu nekk musique bi nga xamante ni yaa ngi koy def?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu Tiwaawan dama dëkk, di nuyu tamit banlieue bi, comme ni ko waxee, damay xaritu banlieue bi. Donc musique moom, li ma si dugal, dama see bokk, ndax Ahmed wax na ko sànq, dafa am si famille bu ñu bokk, muy famille waykat. Donc ñu juddu fekk suñuy papa di way, fekk suñu mag di way, waaye nag ñu jël suñu yoonu bopp, waaw, di gën a nekk sur le terrain bi di mbapat. Xam nga loolu la daal. Ma doomu géwél moom dëgg neexul, boo ne ko boo naa ko dama liggéey rek, na dem tëggi wala mu waye, te trop tard fa lay mujj. Waaw, loolu yàlla.
D'accord, est-ce que mën nga yaatal par rapport ak famille bi nga bokk, ndax boo xoolee ñun peut-être sénégalais tey mooy diaspora bi aussi, ñëpp ñu ngi lay seetaan et tout, comme ça nga gën a expliquer ñi nga xamante ni ñoo famille bi nga bokk, ba ñu inspiré la ba nga tey jii nga dugg ci way, bokk ci art bi, ba ñu ràññee la surtout fi nga xamante ni moom moo di banlieue bi.
Waaw, famille bi ma bokk, man dama bokk ñaari famille.
Ndax booy xool sama côté maam, Alaaji Mansour Mbaye, jàngkat la woon, moom moo jur sama yaay. Alaaji Mansour Mbaye, Alaaji Malick, Alaaji Malick Tafsir Mbaye ma caaka Fatou Ngoné. Waaw, man sama maam yaay jëllëg jëllëg la sama maam yi nekk, sama famille yaay. Léegi sama famille papa, comme ni ma la ko waxee léegi, ay ñoom Aliou Mbaye Nder, Adja Ndeye Ndiaye Seck mi nga xamante ni moo jur Aliou Mbaye Nder ak ki jur sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Ndeye Ndiaye Seck, papam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Kon yaakaar naa ni ñun li ñuy def, waaw, te dafa nekk suñ li war suñu quoi. Waaw, day suñu yoon.
Day sa yoon. En fait ñu gis la, xaaral laata nga jox su kàddu gi, ñu gis la nga yor leket mu nekk instrument bu rare ci jamono ji. Tey jii yow lan moo la boole ak leket bi?
Waaw, léegi li ma boolee moom nag, xam nga bi may toog sama kër di wéet, may jël leket di si foor, dama si foor rek. Waaye wax nga ko léegi, sama groupe laa yor, sama orchestre. Maa ngi tëgg si jàkkaarloo yi, maa ngi tëgg fépp. Waaw, maa ngi génn, maa ngi tëgg si fépp, fépp laay dem fa tëgg ak sama groupe. Mais lii ma nekkee kër ga nag, dama si jàpp gaaw, parce que si laay fentee li ma bëgg a wax.
Moom moo lay inspiré D'accord, ci kanam tuuti dañu ci may dara mooy ko aussi mbokk internet yi seen kàddu ak asu demal fekk.
Moom, waaw, moom lay inspiré.
Waaw, mooy li ñuy wax rek, nee nañ judd bu rëy ndeyax baay, wante fu la fayda boroom. Baye Seck mii nee na diplôme yi faalewul ki yor diplôme yi, moom daf ñoo tontoox li nga xamante ne moom mooy leketam bi. Te leket dafa baax, ndax leket nee nañ boo ko yoree, surtout si jigéen ju baax, nga yor ko rek dem marché, nee nañ loolu laal dafay law. Mais Baye Seck, dangaa jénnee sa single bu baax, ñëpp xam ne ñëpp naan Baye Seck, Baye Seck. Moo dugg li nga xamante ne moom mooy YouTube, ma naan xale bi kan la, ma yaakaaroon ne sax benn Baye Seck bu jóge fële. Ma bëgg ñu wax lan moo tax nga woy mbëggeel, dañ la trahir wala qu'est-ce qui se passe?
Non, comme ni nga ko waxee léegi, def naa benn morceau. Actuellement def naa clip bi, génn na ci semaine bi ñu génn, clip bi génn, mi ngi YouTube. Donc waaw, mbëggeel moom, xam nga ndeysaan ñëpp a koy dund, ah, ñëpp a koy dund. Waaw, dafa nekk loo xamante ni ñëpp a koy dund daal. Te li tax ma way morceau bi génn ko, morceau bi damay répété ji. May répété ji nag Pikine, maa ngi nuyu Xaban Fall borom Pikine. May répété ji, bi may répété ji studio, si biir oto bi ma xalaat, ma ni man bëggee la may sonal, bëggee la may jooyloo, bëggee la may def loo donte dund naa ko, ma créé fi loolu noonu.
Dafa am benn femme bu nekk ci côté bi noonu.
Waaw.
Nekk sa coppintaas quoi.
Waaw. Bon, bi ma demee, ma leen jàpp leen gaam, ñu jàpp gaam, ma leen ñu xool lii ndax nice na quoi. Fekk ma waroon a joué ji mariage samedi bi, ñu répété ko mu jàll, ma dem joué ji ko mariage, morceau bi jàll. Ñun ma morceau bi nice na, après si laa ko dugal studio enregistré. Mais am na yeneen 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 yoo xamante ni parce que répertoire laa def.
Répertoire. Mais Baye Seck, ñun dañuy faral di dégg ne ñun jeune talent yi en général seen premier single la ñuy jël def yëpp bëggeel lay nekk, ñu wax si liñ si xam yëpp, après kenn du leen déggaat, dañuy réer.
Gis nañ ñu bëri tamit ci loolu lañ doore, mais
Si loolu lañ doore, après kenn gisaatu leen daal.
Non, man dama yor répertoire. Fi mu toll nii jàppal gi nekkagu fi, mais pare naa pour tey chaque un mois ma génn benn morceau, pare naa si loolu.
Pare nga si.
Est-ce que xalaat nga?
Non, lu leer laa wax, chaque un mois mën naa génn morceau, parce que maa ngi répertoire bu doy, macha Allah, yoo xamante ni te nag bindu ma si dara, damay créer nii rek dem ñu répété mu jàll, ma garder, du may bindu way man.
Kon jaaroo fi nga xamante ne moom mooy école des arts, ndax buñ demee ba wax ne li nga xamante ne mooy wàllu musique, ñu ne danga ko war a jàng parce que dafa am looy bind, wante comme géwël yi ñoom nee nañ c'est dans le sang, est-ce que tam loolu taxul yéen dematu leen école?
Non, école des arts nag demaguma fa quoi. Parce que comme li ma la wax rek, way boo ko dee def bu nekkee si yow muy doom, boo déggee doom mënta day dox sa biir yaram mel lu lay ñiiram tal. Waaw, man bi may jàng métier sax, bu ma mësaana jox ñaw, ma toog si machine bi, ñaw bi dinaa si am ay 3 heures de temps, ndax damay way rek ba koroog may pare.
D'accord, comme ni nga ko waxee, dangay woy, donc mel ni woy lu bëgg la et que yaa ngi si di bay sawaar ci fi nga nekk muy banlieue. Ba ko wax banlieue, sa xel dem ci Guédiawaye, waaye itam Pikine et tout. Mu mel ni foofu tamit jeune talent yi bëri nañ fa lool, ku ci mel ni ay ñoom.
Thiat Seck mi ngi fa ak ki nga xamante ni ñoom ñoo di Sidy Diop et tout. Mu mel ni côté boobu dafa xaw a saturé. Yéen nan ngeen dundee loolu? Est-ce que tamit yéen a ngi ciy gis seen bopp carrément? Ak gis nañ ni macha Allah voix bi moo ngi fii et tout. Est-ce que yéen foofu aussi yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax?
Waaw, comme ni nga ko waxee, ñu ngi si gis suñu bopp baax, parce que ku si mel ndeysaan wax nga Thiat Seck di borom baax, di nit ku mën a way. Sidy Diop aussi tamit di nit ku baax, donte sax miinante wuñu, mais di nit ku mën a way, ndax dama koy déglu. Xam nga bi may ñëw léegi rek maa ngi koy déglu. Donc mais dafa am loo xamante ni saturé bi yëpp xamala la. Bon, ñun artiste, man laay wax, ñun ñi dañu fonk suñu démb yi, parce que xam nga tax dañuy yàqal ñeneen ñi suuf. Te bëri na ñoo xamante ne des fois da ngay gis koo xam day bëgg a dimbali Ameth Lam, mais xam nga nii la koy waxee carrément, ñun artiste da ngeen a mën a woon. Te yaakaar naa ne fii ku fi teg loxo rek nga dem.
Mu ne da ngeen a mën a woor.
Dañoo mën a war woy.
Waaw, parce que loolu d'habitude nit ñi dañuy am souvent kii di wax loolu daal.
Non, non.
Ne Amuleen xamuleen xaritu démb, xaritu tey ngeen xam daal.
Des fois ngeen siiw rek da ngeen di am habitude di fréquenter yeneen nit yoo xamante ni.
Waaw, mooy li ma la expliqué, Baye Seck melu noonu, parce que man dama marchand ambulant.
Waaw, xam naa liñ si toll rek la, mais après Baye Seck ñun buñ ko doon woo du ñu wuy de ah.
Waaw. Non.
Waaw.
Non, man Baye Seck tey gis nga li ma sol nii, buñ daje woon danga naan du Baye Seck mu ñëwoon di def émission bi. Yàlla bi moom fi ma dëkk tamit aussi noonu, xam nga. Mais damay xamal man nan fonk suñu nitu démb yi, xam nga, nañ leen fonk, parce que tamit day yàqal jeune artiste talent yi, comprendre nga?
C'est très important.
Parce que tey boo déggee saturé nit ñi ñi ngi dimbalaate de, te benn nit ku ñëw financé si Baye Seck jàppale ko du dara si moom. Mais comme ni ma la wax léegi, da ciy feeñ, parce que day ñëw carrément, parce que day dund loolu. Da ngay gis koo xamante ni day ñëw jàppale Ameth mi, Ameth dem, comprendre, pare wan ko ginnaaw. Waaw, boo déggee saturé bi nag loolu la quoi. Mais à part ça moom mooy loolu, parce que fii moom yaakaar naa ni moom nit ki boobu nit ñi dofunu, xam nañ ki mën ak ki mënul, waaw.
Léegi concurrence bi nga xamante ne dañ ko nemmeeku ci milieu showbiz bi, ñu gis ni récemment entre ki nga xamante ni moom moo di kii Wally Seck ak kii mu tuddati, l'autre là, Sidy Diop et tout, xeexoo beeg wax ji bëri trop.
Sidi Diop.
Est-ce que tamit moment bi nekkul moment liggéey lañ gën a toll, peut-être que nekk fi di jaay que ni man maa war a way kii wala man maa dàq way wala man maa gën a am buzz kii genre, est-ce que tamit c'est le moment?
Waaw, diggante nag Sidy Diop ak Wally Seck.
Exemple en fait pour yeneen artistes yi nga xamante ni man focalisé wu ma ci moom, mais exemple la pour yeneen artistes, parce que dañu gis ni milieu bi voilà.
Comme tey ñu wax ne tey yaa Ahmed.
Waaw, comme man a amee comme nan.
Ngeen di jaay di concurrence seen biir daal, kii naan maa
Concurrence bi daal.
Non, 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 pour man musique du concurrence.
dàq way.
Xam nga concurrence bi gën a wóor, concurrence bi gën a wóor dama liggéey, parce que fii boo liggéeyu da ngay tardé, ndax Baye Seck ngi ñëw te dafa mën a woy pur.
Ah, Baye Seck.
Non, dama jox exemple rek, xam nga. Pa Baye am na ñeneen ñoo xam ñu ngi si suuf daa ñi mën a way te kenn déggul ñoo ëpp sax ñu ngi dégg nii.
Loolu moom am na.
Yaa ngi dégg? Kon bokk wax mbir mi du concurrence, mbir mi xamal la liggéey na liggéey. Waaw, Wally Seck moom à part de Youssou Ndour fii da nga naan Wally Seck, loolu Yàlla moo ko defal, na topp si ginnaaw rek.
Waaw, ñoo ko déggandoo, ndax nee nañ bàccum gerte bu baree te nee nañ lu ñu bàcc rek du nekk qualité, war nañ xoolaat li ñuy bàcc lan la. Te Baye Seck la ñu wax, ñu ne spécial fin d'année fii ci seen kàddu. Kon Baye Seck, wane waatal sa bopp nga bégal mbokk internet yi lay lii.
Amelaam bongoon ma ma waayal sama géege. Amelaam bongoon ma ma waayal sama géege yaay. Sama gi bu baax bi laay bëgg a wayantoo wol ma Sofia taalibe Sëriñ Babacar Sy Maalik Bakari Daraman aram loo ma ko ba si defa gay de may sama yaa doole Sëriñ Cheikh Tidiane ak Sëriñ Moustapha Sy. Sofia yàlla dafa mën a boole jaam ñi, soo gisati ba ko solo mu mel loo koy bañ kon bàyyi ko nit ki ma la ndey ma ko liggéey sa kër baay ma tax ko mbaa tax yàlla woo ko ñëw na xaatimu nabi dina ñëwaat ca alxuraan ma woola
Babacar la wax Bakare Kurama Aram Loo Kumba Dia si Malick mooy ki nga xamante ne rek moo ñëw fële nga xamante ne moom mooy Thiès. Ku ko déggoon xam ne c'était le berceau du ceddoïsme. Mu ñëw installé fa xam-xamam, wane boppam pacifiquement. Kon pacifiquement boobu rek naan ko dund fii, di profiter tam di lancer waale message si li nga xamante ne moom mooy Covid 19, ñu gën ko xam si mbas mi. Yàlla na fi teggeeku ban di ko fàttaliku, ndax jeune talent yi gën a mën a wane seen bopp, delluwaat sa la ñu nekkoon. Soxna Amina, ñëwal.
Alors, comme ni ñu koy waxee rek sànq, yaa ngi koy wax ci sa biir ay kàddu, ndax boo xoolee contexte bi ñu nekk jamono ji, kenn du wax li nga xamante ni moom moo di, kenn du tudd réew mi te sa xel dem ci demul ci li nga xamante ni moom moo di Covid 19 bi. Mu mel ni ñoom laal na leen bu baax a baax, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di artistes yi. Ba tax na rek récemment doon nañ génn doon amal li nga xamante ni moom moo di ab sitting et tout. Donc mu mel ni tëjoon nañ daal di tijji tëjaat. Tey nag loolu noonu nan ngeen ko doon dundee?
Waaw, comme ni nga ko waxee nag, parce que métti na. Métti na trop. Ameth wax na ko léegi. Donc nga nekk koo xamante ne responsable nga. Donc amoo loo yaakaar lu dul si li ngay yëngu. Ñu ñëw tëj lépp depuis mi ngi bëgg a mat un an yoo xamante ni tëgguloo, joué woo. Xam nga demuloo fenn, métti na nag si responsable. Am na nag artistes yoo xamante ne fi mu toll nii, parce que nii am ñoo xam ñu ngi dund lu métti nag. Ñu ngi dund lu métti.
Lu mel na lu demee comme nan?
Ñu ngi dund lu métti parce que location bi. Xam nga bu dee ku si mel ni man tey jii, Yàlla dimbali na ma. Maa ngi nuyu kër gi ma nekk, ah, muy ko ñoom maman Koura Diop, ah, Pikine. Aw ma fa benn problème, xam nga franchement si biir kër gi laa ne, mais am na artistes yoo xamante ne ñu ngi dund lu métti, ñu ngi am problème location.
Ku ci mel ne man.
Xam nga tamit yor njaboot di leen dundal.
Ku si mel ni
Loolu dafa metti. Loolu dafa metti. Am na artistes yu dund lu metti fi mu toll nii. Am na artistes yoo xam guddi léegi guddi ba guddi lañ dugg seen i kër. Pour rek di bañ a gisante ak borom kër gi. Xam nga pour si location.
Ngir dawal kii bi.
Bu ne bu ñëwee.
Ah, ex continue.
Waaw.
Non, parce que loolu dafa metti. Xam nga dafa metti. Guddi gis naa artiste boo xam guddi ba guddi lay dugg këram. Xam nga bu dikkee dina fekk njabootam tëdd. Xam bu yow fajar teel muy génn pour dem. Pour rek di gis bañ a gisante borom kër gi. Parce que loolu dafa metti quoi.
Léegi est-ce que nekkul tamit lii leçon la pour yéen artistes yi, ngeen bañ a jël musique rek def ko comme métier, jëm cee boole leneen aussi?
Waaw, xam nga comme li nga wax, parce que loolu moo fi nekkagul. Ahmed bëgg na loolu.
Mais pourquoi pas?
Man bëgg naa loolu. Xam nga man exemple, man jaar naa ci tailleur. Comprendre, mais maa ngi bëgg a tijji place, mais Yàlla mooy ma moyen bi ma tijjee place.
Mais xanaa woy bi amul xaalis tamit.
Comprendre, non, ñu ngi sant Yàlla, mais jàppal gi moo fi noonu. Xam nga tey boo dajalee sa benn somme xaalis, yaa ngi xool noo amee benn maquette bu baax. Yaa ngi bëgg am benn clip bu baax. Yaa ngi ko am des fois nga jaay sa matériel dugal ko pour def sa clip bu baax wala nga def sa son maquette bu baax. Xam nga loolu te loolu dafa metti. Boo amul kenn ku la jàppale, yaa ngi dégg, loolu mënoo see fort li ngay fortaatu, mënoo see dem di ci place di ko yor. Boole ko tamit di bëgg a gérer sa projet.
Effectivement, ngay waxaale ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan à travers seen kàddu muy mbokk internet yi nga xamante ni.
Maa ngi gërëm nag seen kàddu. Seen kàddu, fonk ngeen seen kàddu.
Waaw, ñooy kàddu askan bi.
Non, yéen ay kàddu askan bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm. Et di sant nag waa Pikine, Ousmane Omar Diop, Leuz, maa ngi gërëm Kenza, maa ngi gërëm Lamine Gueye, ah, maa ngi gërëm waa Pikine bi yëpp. Ah, di gërëm waa Pikine bi yëpp. Waaw, ku si mel ñoom Kenza, di gërëm kër gi ma nekk, muy ñoom maman Koura Diop, ñoom maman Nafi, maman Koura Diop, ah, ay ñoom maman, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Waa Diobène, di leen wax ni leen ñoom toog, xam nga kontaan naa parce que tamit Dakar dafa xat. Xam nga nga ñëw nekk si kër goo xamante ni da ngay tëdd ba nelaw ba heure bu la neex, da ngay fekk seen dégg ñu tegal la.
Macha Allah.
Bu ma génnee ñoom dañ may tegal sama añ, xam nga franchement xiifu ma, manuma raflewu ma. Ñu jàpp ma, dama soutenir, di ma jàppale. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm nag ñëpp nag, ñëpp, waaw.
Gërëm nga ñëpp. Ah, ñaar ñi la fi ñëw
Marème Ndiaye, yaay Seydina Mohamed, maa ngi koy gërëm.
Ñi la fi accompagné.
Di gërëm nag Mouhamed.
Waaw.
Non, kii du ma ko gërëm parce que sama seex la.
Sa seex la.
Foo ko gis-gis ma.
Waaw.
Waaw, di gërëm moom borom caaro yi, doom moom tamit di doomi banlieue bi. Di gërëm tamit Sofia. Sofia. Ah, Sofia, fii nga nekk sama nag.
Sama xol baax yonent bi maa ngi lay ah di gërëm ñëpp franchement, ah di gërëm ki ma ñëwal lii, Modou Mbaye, Serigne Marie Diatta, borom station Tali bu mag. Modou Mbaye ma ñëwal lii, Serigne Marie Diatta.
Moom moo génn si noir doré.
Fallou Garas Couture. Non, da koo ñaw.
Da koo ñëw.
Ku ko gis prêt-à-porter koy def.
Mais Sénégal man de prêt-à-porter sax.
Du moom, Modou Mbaye, Serigne Marie Diatta moo ñëw lii, bëgg ko loolu nag, te bu xuloo Marie man lay woo.
Ah waaw.
Waaye temps yi naa la booleeg Marie yow.
Eh, bu ko boolee Marie yow.
Da nga wuy téléphone bari na.
Merci soxna Amina.
Ah, xanaa di kontaan rek vraiment, plateau bi ñun sax doyaluñ, mais comme Astou ni koy waxee rek, lu duuf si nag bi xajul si en tout cas daal Baye Seck ak groupe am toj nañ seen kàddu rajo fin d'année bi moom, macha Allah, wuyu na turam par rapport ak plateau bi ni mu demee et tout, macha Allah, mu nekk lu neex, doyaluñ nag de vraiment, parce que voix bi neex na, ah macha Allah daal, di la ñaanal Yàlla rek kay yow bu gudd gudd nga am si li si séntu yëpp, Yàlla defal la ko incha Allah. Mais soxna Astou aussi.
Soxna Astou daa bëri jàmm.
Bu baax a baax, kii nii la mel, macha Allah, day jee neex. Amoon plaisir bu baax a baax tamit tamit partagé ak plateau bi ki nga xamante ni moom moo di Astou, di leen jaajëfal bu baax, yow aussi di la jaajëfal ci li nga xamante ni moom moo di sa disponibilité, mooy Momo kii Baye, l'enfant chéri de Tivaouane, waaye aussi xaritu banlieue bi ñu dalaloon ko tey ci seen spécial fin d'année plateau bi, macha Allah, gis ngeen yaa ngi na trop. Waaye aussi di jaajëfal ki nga xamante ni moom moo di jigéen bi man góor di madame Diène. Ah tey moom xam naa su ma waxee Diène moom damay door wala tey madame Diène, ah voilà. Di jaajëfal aussi ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci ginnaawam, ku ci mel ni Mati Guèye, waaye itam Gora, di leen jox dig daje. Mais su fi kii Astou, ambiance lañ koy jeexalee day.
Waaw.
Fii toj plateau.
Waaw, mooy li ñuy wax rek, nee nañ ko wàllu yaan ku nekk rek sa dëkk tëggu, te defe naa ne kin fi dalal tey moo ne mel muy Baye Seck. Fan nga jóge? Ñu ne Tiwaawan. Fan si biir Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Fan nga jóge? Banlieue fi nga xamante ne bongo, lépp loo xamante ne instrument fa la jóge, am fa samp fa daara, am fa yaay, jur fa doom. Bu melul nii ñu laaj ko ko. Nee na nag yoon wi nag bëri na te lëndëm na, bëri na ay xaaxaam, wante defe naa ne xaam-xaam yooyu yaa koy teggi nànk si nan intelligent, ànd ak sa compétence, rigueur, xam fu lëf, xam fi ngay teg sa tànk. Moytul ki lay oo dans la promotion canapé, ndax fépp lay dem. Comme seen kàddu la ñu wax, Happy New Year, atum tawféex, atum jàmm, atum mbégte, atum bonheur, at moo xamante ne ni foo teg sa tànk rek day nekk ci jàmm, di dox ci jàmm, di wax ci jàmm, ñu di la ko rimbax, di la ko papax, di ko def ni ñu ko neexee rek. Kon fii lay xewe seen kàddu. Kon spécial fin d'année na gën a neex. Ahmed, Baye Seck, Momo, Sofia, nuyu naa ñëpp, neexal leen ko ba mu neex.
Waaw, ambiance lañu wax.
Ambiance la ñu wax.
Gaa ñi bëggante leen, ay nobante leen, xam ngeen ne dafa xew.